Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Yóbbalu fajar. Yow jullit bi, xamal ni yaa ngi ci 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski, di fan yu tedd fa Yàlla subhaanahu wa taala, di 10 fan yoo xam ne ay bëccëgam ñoo gën ci bis yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fonkoon na ko lool. Sunna la ci woor ko. Sopp nañ ku ci baril tudd Yàlla, di ko sant ak di ko bàkk, di ko fàttaliku. Képp koo xam ne fas nga yéene tabaski wala nga am ku lay yóbbaale cim tabaski, sopp nañ ci yow nga bañ a watu, bañ a lelliku muy dagg say wee. Na nga ci farlu te dundal ko ci sa kéem kattan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallim tasliman. Yàlla jàmm.